Adji Sarr toogal de, Saaro Saaro Aji toogal, parce que mënuñu fee ñàkk 83 doomu aadama.
Kii di Assane Diouf ñëwati ci li Ndeye Khady Ndiaye wax, di wax ne waxu dëgg. Ki nga xam ne moo di Adji Sarr moo wax li nga xam ne moo di dëgg, di dëggal dëggu ki nga xam ne moo di Adji Sarr, muy lu doy waar. Assane Diouf mi doon xeex Adji Sarr, tey jii moo dem ànd ji ak Adji Sarr. Mu nekk loo xamante ne nii chaque jour Sénégal da ngay gën di jommi. Di leen wax abonné leen, like tey partagé te déglu Assane Diouf te ñëwaat ginnaaw.
Guddal fan Adji Sarr toogal de, Saaro Saaro Aji toogal, parce que mënuñu fee ñàkk 83 doomu aadama, ay xale, ay borom bitik, ay boromi oto, ay marchand, maanaam ay milliards ñu gaspiller leen, tasaare leen ci dëkk bi, tuur ci suñu deret, lépp nekk ay fen. Ñooñu tey ñu dénk leen nguur. Ku bokkoon ci ñoom ne dafa bëgg ñu delloosiwaat procès bi. Monsieur le procureur de la République Ibrahima Ndoye, man la Assane Diouf. Procès bii nii, ngir Yàlla ak yonent bi, ndax yow nit ku yiw nga, musuñoo jàkkaarloo de, mais say jëf ak sa doxin fekk na ma fépp. Dem Màkka, jóge Màkka, fanaani jumaay Tuuba, jóge jumaay Tuuba, fanaani Tiwaawan, maanaam wird, liggéeyal suñu borom. Defe naa ne kurus googu nga téye moo la yóbbu ci procureur de la République du Sénégal Ibrahima Khalilulaay Ndaw. Ñoo ngi lay ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, maanaam dossier bii nii nga xam ne sa doom, sa jarbaat, sa sët wala sa dëkkandoo wala sa nawle wala doomu gor dee na ci xeex ci ay fen ba bërki démb ak tey. Man mënuma nelaw ndax dafa am lu ma sama papa jàngaloon ci wax dëgg. Daf ma ne Assane, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma bis boo yëgee ne yow wax nga loo xamante ni dafa safaanoog dëgg, teela la wëlbatiku nga jàkkaarloog ka nga ko doon jëflanteel, nga wax ko ne ko ah, maa ngi jéggulu, waaye lii ma la wax kat du dëgg, dafa safaanoo. Mu ne ma boo ko deful fenkat ngay doon ba ba ngay dee. Ma laaj ko lu tax, mu ne ma ndax fen mooy loo xamante ni dañ koy préparer, te fa nga koy préparer la koy mottali yépp du fa ne. Ba buñ demee ba mu fanaan fanaanaat, maanaam la ko, maanaam li manqué woon ci fen yi, il faut nga mottali ko, te pour nga mottali ko mooy da ngay continuer di fen. Loolu mooy tekki boo fenee sa moroomu gor wala nga fen ay gor, askanu lëmm, booy toogaat di wax ak askan bi, boo bañee rëcc la dëgg, parce que mënta nekk, aucun crime n'est parfait. Bu ngeen déggee ma indil leen lii yépp nag, damay wax ci soxna soosu ñuy wax Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady 2021 ba léegi ñun ñoo ngi ci xeex bi, tuur ci suñu deret. Premier jour ba ma dem ci ndeyu mbilli gi këram, wallahi dem leen Walfadjri sama émission, dama ne gëm naa ne laal na ko waaye violé wu ko. Gëm naa ne laal na ko waaye violé wu ko, ndax aji kat jigéen la te man góor laa. Am na foo xamante ni bu ma fa wéetoon ak aji, dem leen ngeen déglu la ma waxoon Walfadjri. Mais ba ñuy dem di xeex injustice bi ñu dugaloon ci wax ji moo taxoon ñun ñëpp ñu génn ji xeex. Ndeye Khady, man li may wax ak yow du bari, mais ñii ngay wax ne nañu indiwaat procès bi parce que dangaa bëgg ñu àttewaat la, laa bëgg ñoom. Bu fekkee ne yow comme baara mi baara fenkat mi waxoon ne dina dem layal ko, lay na ba dugg assemblée, yow tamit nga bëgg a fen ba am position wala nga am ci alal.
Boo yeboo ñu jox la ko léegi de, parce que ñun li ñu déglu ci sa làmmiñ bi bari na. Ndeye Khady, boobaak léegi wàccoo TikTok, wàccoo Facebook, wàccoo YouTube, fu ñu la tàllale micro nga wax, te la nga waxoon yépp ak li nga wax démb ak bërki démb lépp a safaanoo. Mooy yow fenkat bu mag nga, fenkat bu mag nga soxna si. Noppil, te yéen ñi tax muy wax, booy boo ngeen génn, ngeen dimbali ko, ngeen jox ko li mu soxla, parce que xoolal, ñun duñu bàyyi, duñu sonn, duñu tàyyi, te bis bu ne dinañ lijjanti lépp loo xamante ni day jóg di dal ci kaw sénégalais yi, di sonal sénégalais yi, maanaam di indi metit wala muy indi maanaam féewaloo wala muy indi lu bon. Ñun dinañ ko xeex ba mu jeex tàkk fii Sénégal, parce que loolu moo nekkoon suñu xeex. Kon sama gaay yi, wax leen ak Ndeye Khady waay.
Buñ dégloo Assane Diouf ci li nga xamante ni indi na ko ci diggante Ndeye Khady Ndiaye ak ki nga xamante ni nii moo di Adji Sarr, kenn ku ne xam na ni temps yi sortie bi nga xam moom la Ndeye Khady Ndiaye sortie dafa nekk loo xam dafa def buzz, Sénégal yëpp di ci waxtaane. Mais liñ dégg Assane Diouf wax ko, nee na Ndeye Khady Ndiaye lépp loo xam waxoon na ko avant ak li mu wax tey dara bokku ci, te tey jii dafa wax loo xamante ni dafa gën a dugal bopp mu nekk loo xamante ni nii nag lu doy waar la. Ki nga xam ne moo di Assane Diouf di gën di attaqué ki nga xam ne moo di Ndeye Khady Ndiaye, di ñu xamal ni Ndeye Khady Ndiaye lépp loo xam ne daf koy wax daal nekk na loo xam ne nekkul dëgg, te fi ñu toll nii kii di Ndeye Khady Ndiaye dafa nekk problème yoo xam ne dañ ko war a jàppale, mu nekk loo xam ne lu doy waar la. Ki nga xam nag moo di Assane Diouf mi ngi xamal ni kii di Ndeye Khady Ndiaye instant yi dafay yëngatu ngir lan, dafa bëgg a wax ba ñu jugal ko fi nga xam ne comme niñ def Cheikh Bara Ndiaye wutal ko poste, Ndeye Khady Ndiaye tamit wutal ko foo xam ne dara day xeel. Kon nag mu nekk loo xam ne lu doy waar la. Ñu gis président Ousmane Sonko nekk Assemblée nationale, instant yi député yi toll ci war koo poser nag li nga xam ne moo di ay questions yu bëree bëree bëri bu koy xaar, yoo xamante ni yu soxal say réew mi la, rawatina réew mi nga xam ne instant yi dafa nekk lu doy waar. Ñu gis ki nga xam nag moo di Anta Babacar Ngom posé ko ay question di ko xamal ni ko fi ñu toll nii ñu ngi wax ay 2050 ak yooyu, donte ka nekk na lu baax, mais instant yi li ñu war a taxaw mooy soxlay askan wi nii nga xamante ni nii fi ñu toll nii askan wi sonn nañ trop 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 ci rawatina li nga xamante ni nii moom la leen woyofal bi di def ak dundinu askan wi nekk na loo xam ne lu metti la, te fi ñu toll nii dañ see war a taxaw bu baax a baax a baax. Ñuy xaar premier ministre bi. Anta tamit wax ni moom bañuñu ñoom pour lu état bi def, nekkuñ fi ngir lu état bi def ñu ni baaxut baaxut, dañoo nekk opposant boo xam bu état bi defee loo xam ne lu baax la dañuy taxaw ni dafa baax, mais lépp loo xam état bi def na ko te baaxut dañuy taxaw ni kat li nga xam ne moom la état bi def dara baaxu ci. Mu nekk loo xam ne nag Anta la boo xamante ni Anta def na ko, mu nekk loo xam ne Sénégal yëpp foofu lañ doon xaar ki nga xam ne moo di Anta Babacar Ngom. Ki nga xam nag moo di kii di Pape Djibril Fall jërëgut kàddu, waaye war nañoo xaar ba xam moom it lan lay ñëwee. Ki nga xamante ne nii tamit moo di kii di Ousmane Sonko, bés bu tontoo li nga xam ne moo di député yi ba xam lan la leen di tontu, rawatina nag ñi nga xam ne moo di député opposant bi tamit ñi ngi xaar seeni kàddu, ku mel ni Abdou Mbow dañ koy xaar, ku mel ni ki nga xam ne moo di Aïssata Tall Sall ne woon premier ministre de intérieur bi nga xam ne jamono yi ñuy sonal ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ministre de la justice boog jamono yi ñuy sonal Ousmane Sonko moo newoon ministre, bokkoon ci ñi doon sonal ki nga xam moo di Ousmane Sonko jamono yi ñu ko tëjee woon, mu war a jàkkaaroog Ousmane Sonko tey muy premier ministre, mu war ko poser ay questions. Mu nekk loo xamante ni Sénégal yi nekk na loo xam ne dinañ ko xaar bu baax a baax a baax a baax. Fi ñu toll nii daal li ñuy wax politique bi day wëlbatiku rek. Tey jii ñi nga xamante ni nii ñoo yilifoon réew mi tey ñoom lañ yilif, ñu war a nekk ñoo xam dañuy topp ci ginnaaw. Ak après lan la Ousmane Sonko war a ubbi ci ñi ñu war a topp ci wàllu justice, mu nekk loo xam ne Sénégal 2025 bii ñu gëm dina nekk loo xamante ni dina bëri politique yu bokkoon ci ñu bokkoon ci élection yee jàll, bokkoon ci Macky Sall, ñoo xam war nañ leen a woo ci yoon ndax dañoo jàpp ni dañoo sàcc li nga xam ne moo di alalu askan wi. Mu nekk loo xamante ni nii nag Sénégalais yu bëri tamit ñi ngi ko doon réclamer, te xam naa ne luy am lay ne muy ñi nga xamante ni nii dañoo bokkoon ci peut-être état bu lay jàll te sàcc li nga xam ne moo di alalu askan wi, te ñu bëri ñu jàpp ni dañ see sàcc, ñu war leen a topp ci yoon. Képp koo xam ne def nga, nga xam ne def nga, képp koo xam ne defoo ñu mën laa bàyyi nga ñibbi ci say njaboot. Ñu nekk loo xamante ni daal Sénégalais yi fi ñu toll nii nekk na loo xamante ni nii ñu ngi ko doon saako, te yaakaar naa li ci des bëriwul, te xam naa ni kii di Ousmane Sonko moom lu muy njëkk a lijjanti ci lay bokk, parce que dañoo jàpp ne dañoo yenn ci alali askan wi lu bëree bëree bëri. Kon loolu moom bis bu amee dinañ si mën a wàññi li nga xam ni moo di dund gi, rawatina courant bu seer bi. Kon di leen wax abonné leen tey, like tey partager, nañ ñëwaat ak yéen ci yeneen vidéo.